Alassane Balde tey ji ma nga ca Jàmmalaay foofee ci biir Kër Massar. Alassane, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndeye Khady, ni nuyu ñi nga xamante ñoom nga seqal plateau bi.
Ñu ngi lay fay. Tey de jéngu nga ndox mi moom, yaa ngi ci biir de, may moytul jant su sew si.
Waaw, loolu lay ragal, moo tax il faut ma def très vite parce que xam naa ne li ci suuf moom wóorul, am na lu ne mën na fee nekk. C'est dire que ba léegi nit ñi ñi ngi dund ci li nga xamante ne mooy ci ndox mi fii ci Kër Massar, rawatina fi nga xamante ni mooy quartier Diamalaye. Fii nag digganteem ak rond point Kër Massar, maanaam fi nga xamante ne foofu mooy centre névralgique bu Kër Massar, daanaka 10 minutes de marche la ko askan bi doon def. Tey il te faut presque pratiquement plus de 40 à 50 minutes pour mën a yegg foofu, parce que nit ñi dañuy def ay détours impossible pour mën a yegg foofu noonu. Artère yëpp bouché, koñ bi daanaka Jàmmalaay mun nañu wax ni ñi fi des daanaka bëriwul, parce que ndox bi moo nangu li nga xamante ni mooy seen ay dëkkuwaay. Mu nekk nag situation bu jafe bi nga xamante bu très compliqué bu askanu Jàmmalaay di jànkonteel. D'ailleurs ñu ngi ak benn soxna bi nga xamante ni moom mi ngi ci biir këram. Gis ngeen ci suuf boutique la, dañ ko daal di tëj. Gis nga buntu bi dañ ko daal di tëj daanaka, parce que ci biir dafa am ndox. Soxna si, dañ lay laaj rek, yaa ngi en direct sur la Sen TV. Alors nag ngeen di dundee instant situation bi ci biir kër?
Wallaay dañoo sonn, lekk ñu ñaanuñu, dañoo sonn, dañoo sonn. Wallaahi sama doom yi dañoo tasaaro. Kii rek laa nekkal ak moom, man tamit bagage laa ñëw jël si sax.
Ok.
Ngeen fekk ma fii.
Alors gis ngeen soxna si, moom daanaka mënuloon wàcc parce que dañ ko bëggoon jël. Soo gisee ñu wane ko juste, c'est parce que dafa bëggoon wàcc, mais malheureusement dafa am lu ko matt ci biir. D'accord, kon soxna si ñu ngi lay dégg bu baax. Kon bokk nan ngeen di dundee déjà situation bi fii?
Ah, fu mu nekk nii de dafa metti torop, lekkuñu naanuñu, ndaa problème ndox bi daal, ndaa xol muy lekk, xol bu si jakasoo rek doo mun a lekk.
Billaahi. Alors yow sànq da nga bëggoon wàcc, mais dafa ndax lu la matt moo tax
Billaahi, billaahi, taxoon naa ba sonn rek mu ne karab ma daw dem. Billaahi.
Alors lan ngeen di wax président de la République? Ñoom nee nañ fii daanaka boo xoolee nee nañu ndox amul ci Kër Massar. Yéen est-ce que loolu gis ngeen ko fi?
Gis nañ ko kay, mu ngi nii de, ndox bi fees na fii del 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 del. Billaahi fees na del, sonn nañu torop. Sama doom yi fu mu nekk nii dañoo tasaaroo. Billaahi dañoo tasaaroo carrément.
Sa xol dafa fees jamono ji.
Billaahi.
Alors gis ngeen ko, elle a les larmes aux yeux daanaka, parce que c'est dire que le drame est beaucoup plus profond. Xam nga nit ñi dañ koy faral di wax ni ndox la, mais boo xoolee déjà wax nañ njabootam daanaka ñëpp tas nañu, kenn nekkatu fi. Gis ngeen boutique yi yëpp daanaka tëj nañu, ñu gën a ñi nga xamante ni ñoo vulnérable daanaka dem nañu. Donc c'est dire que moom la benn la ci askan bi nga xamante ne ñooy jànkonte li nga xamante ne mooy ndox bi. D'ailleurs on va en parler avec un autre jeune. Waaw, on va avec un autre jeune, Mbaye, yaa ngi koy gis, ñu ngi ànd ak ki nga xamante ne mooy Mola, moom it ci quartier bi la dëkk. Ah Mola, ñëwal, ñu bëggoon rek nga wax ñu déjà situation bi, nga defal ñu le point, parce que yéen a dëkk fii. Gars yi nee nañ ndox amatul ci daanaka ci quartier Kër Massar, nee nañ ndox bi daanaka jeex na. Est-ce que loolu yéen dinañ koy dëggal?
D'abord maa ngi nuyu waa D-Média, di nuyu sama dëkkandoo Kër Massar fii ci quartier Jàmmalaay. Ñun depuis ndox bi mu ñëwee ba tey, wax dëgg vraiment mu wax ji bari na trop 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 trop. Récemment ñoo ngi dégg ni ci dans les médias ñu ne vraiment ndox bi waa askanu Kër Massar nee na ils sont bien satisfaits parce que ndox bi dem na. Ñun loolu bu nekkee dégg nañ ko, loolu daf ñuy xaw a jaaxal trop, parce que ñun tey jii ba ça fait 2 semaines, gis ngeen fi ma taxaw nii, ndox moo ngi nii ci sama diggu yaram bi. Ba tey jii ñoo ngi ci ndox mi. Man li may dund ak waa Kër Massar ak surtout quartier Jàmmalaay, j'insiste bien ci quartier Jàmmalaay, ndox mi dañu fi du démb du tey. Ñun li ñu bëgg rek mooy que ñun soxla lu ñu lekk lu ñu am nañ ko, lu ñuy jàppale pour évacuer ndox mi mu jóge fi. Déjà fi ñu gis nii lii yëpp ay kër la, kër boo dugg fees ne dell ki ndox si suuf, kenn dëkkatu fa. Borom bâtiment yeeg yu am kawe yi ñoo ngi yéeg, ils sont obligés déménager yéeg ci kaw pour yéeg. Kon donc loolu gars yi bu ñu waxee ne ndox mi jën na Kër Massar, ñu daf ñu xaw a jaaxal trop.
Fendi bi fan ngeen ci toll? Nee nañ lancé nañu opération Fendi, rawat na plan Orsec.
Plan Orsec ñoom bu ñu koy déggee dégg nañ ci am xam ne xëy na loolu waa fële mooy M3 ak waa Jaxaay. Ñun fii quartier bu ñu nekk Jàmmalaay, plan Orsec eggagu fi. Ñun déjà le peu ndox bu ñu xëccagum ñu koy versé fii ci Daaru Rahman, Daaru Rahman mu koy versé fële si Jàmmalaay. Ñun loolu benn ñaari liggéey la. Ñun li ñu ñaan mooy que gouvernement bi ak ku munti doon, képp koo xam ne dana fal yàlla, lu leen ñaan mooy que dañaa soxla pompe bu mag bu am puissant boo xam ne carrément daf ñuy day mën a pomper ndox mi yóbbu ko directement ci Jàmmalaay. Ñun instant yi dañuy pomper ndox mi fii suñu quartier Jàmmalaay, yóbbu ko Daaru Rahman, ñooñu pomper ko yóbbu ko fële Maam Dior. Te loolu ñaari liggéey la. Ñun li ñu ñaan mooy que ak képp ku ñu jàppale ak ku munti doon, temps muñ kenn ku munti doon, soxlañu aide. Plan Orsec eggu ci ñun Kër Massar. Plan Orsec bi gars yi di wax eggagul fii ci ñun Kër Massar.
Kon lan ngeen di wax tey? Yaa ngi jàkkaarloo président de la République, lan nga koy wax?
Man président li ma koy ñaanal la, boo jiitee ñëpp nga jiite.
Xëy na moom joxe na ay instructions li mu mën, yi mu bëgg, mais ñu ko nekkal ci terrain bi vraiment gëstuñ Jàmmalaay. Ñu ko nekkal ci terrain bi ak ku mu munti doon, Jàmmalaay moom des na, gisuñ suñu bopp dara.
Jërëjëf. Alors c'était donc moom nga xamante ne moom la ñu yebal pour askan bi, pour mu ñëw waxal au nom des populations yi nga xam ne ñoo yeewoo fii ci Jàmmalaay, rawat na fii ci Kër Massar. Gis ngeen démb demoon nañu Sotrac, c'était la même chose, gisuñu autorité, gisuñu dara pour jàppale ngàcc bi. Nee nañu ndox bi jeex na, mais gis nañu ba léegi, gis ngeen fu mu toll nii, li nga xamante ne mooy ndox bi ba léegi mi ngi fi. Te lii benn partie la rek ci li nga xamante mooy ci biir, parce que wóorul fii yëpp, daanaka quartier bi yëpp ndox la, li ko wër yëpp en image gis ngeen ko. Li mooy réalité bi nga xamante ne moom la askanu Kër Massar di jànkonteel ci li nga xamante ñoo yeewoo fii ci Jàmmalaay. Kon bokk Ndeye Khady, ma delloo la antenne bi ngeen nuyee li nga xamante ne mooy seen émission.